Ngi naan diggante 2019 ak 2023 am na daanaka lu toll ci 900 wala lu ko ëpp sax 900 milliards de francs CFA yu ñu nar a jagleel Sénégal. Li premier ministre jëlee foofu 100 milliards la. Laaj bi ñuy samp mooy xaalis boobu fan la jëm? Naam, wax nañ ay éducation, sport, culture, développement économique, mbay mi ak yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu naata dafa am lu ko indi. Xam nga lu tax premier ministre bi fi mu ne nii xel yépp dafa dem ci déclaration de politique générale bi mu war a def, mais mu bàyyi ko fi dem France di waxtaan ak maanaam njiitu réew ya fa nekk ak ñi jiite gouvernement bi. Bay Ëndaale premier ministre Elisabeth Borne ba ëndaale maanaam 100 milliards.
Ministre ya fa nekk. Borne.
100 milliards yooyu nag, xanaa wax rek que ni du ay keesu xaalis boo xam ni da koy dugal ci avion daal di koy indi ñëw di ko séddale.
Dañ koy gàddu indaale ko, c'est ça.
Waaw, mais loolu dafa am benn contexte bu ko waral. Contexte bi ko waral mooy Sénégal dañu am benn dettu, selon le bureau d'information gouvernementale, bu 1693 milliards boo xam ni maanaam Sénégal da koo am en 2022. Mais nag ci dette boobu dafa am lu ñuy tuddee encours de la dette. Encours de la dette boobu, ñi ngi ko UEMOA mi ngi ko maanaam natt ci 70 %. Dafa war a disons inférieur à 70 % du PIB. Mais dañoo gis ni au Sénégal encours boobu mi ngi toll ci 67 %. Déjà loolu problème la. Problème boobu nag lu ko indi mooy maanaam crise yi fi jot a jaar. Mu mel ni Covid bi. Covid bi nga xam ni dañoo jël xaalis bu bëri bu ñu waroon jagleel par exemple njàng mi, ñu dugal ko ci dimbali nit ñi, dugal ko ci lutte bi, parce que boobu nit ñi jaaxle nañu, feebar bi jaba jonge na, kenn xamul nan la ñuy def ba nuñ koy maîtriser.
Def ko ci ndimbal gi. Société entreprise yeeg
Ñu jóge ci loolu dugg ci guerre Ukraine bi. Sunu réew yi nag sonn lool ci maanaam li ñuy jëndee, parce que bu fekkee Ukraine day jaay, waa Inde taxaw, waa Allemagne taxaw di jënd, buñ Sénégal ñëwee day xaar. Donc mu indi ay jafe-jafe yu bëri. Boo seetee même problème prix yi ñu am, ci loolu la jógee. Te teewul état bi, pour bañ njëgu courant beeg yooyu yokk, da koo subventionné. Même produit yi ñuy lekk fi mu ne nii, comme lu jëm ci mburu meeg yooyu, état bi dugal na ci xaalis bu bëri. Loolu nag day indi booleeg la nga leboon, day indi ay problèmes yu bëri. Moo tax yenn économistes yi daal di wax ni ñoom bu nu sañoon mu rationaliser.
C'est ça.
Rationaliser maanaam mooy xaalis mi ñuy dugal ci yenn
Ñu yaxanal.
Dépense état bi.
institution budgétivore yi, ñu daal di koy dindi wala ñu jéem a seet boog nuñ koy wàññi.
Ñu dindi ko.
Mais rationaliser, je pense nit ñi dafa mel ni xamuñu danger bi ñuy get, parce que boo seetee polémique bi am rek ci 115 millions yu ñu jox Lions yi, ku nekk ñu jox la 115 millions te quart yemuñu, huitième de finale la ñu yem. Je pense ça interpelle ci xaalisu budget bi également, ci yan dépense lañ koy dugal. Waxuñu ni Lions yi quand même mérité wuñu loolu, waaye nag jël 115 millions ku ci nekk ba ci membre délégation bi sax ñu leen di jox ay prime, je pense waroon nañ ko mën a seetaat. Te yooyu yëpp day bokk ci ni ñuy rationaliser sunu xaalis ba coono yi askan wi di dund, ñu jéem a seet nuñ koy régler.
Oui, te Marcel, lu ni mel nekkul comme niñ koy yaakaaree, dañ lay may xaalis nga jóg dem, yëf yi bor la, bor la.
Comme li ñuy naan, les États n'ont pas d'amis, Des intérêts.
Des amis, ils ont des intérêts. C'est ça.
Donc jamono ji nga xamante ne ba léegi ñu ngi joxoñ en tout cas li nga xamante ne moom mooy cette stratégie de nos États ci partenariat yi ñuy faral di développer ak réew yu mel ni France.
Dépendance la presque.
C'est vrai que day teye xel action bu mel nii bi nga xamante ne day jóge ci premier ministre bu ñu doon xaaree feneen. Je pense que depuis ba ñu ko nommé ba léegi, waroon na am yeneen action yoo xamante ne da koy tëral ci biir réew mi balaa moo dem peut-être feneen pour mën a fexe ba lijjanti koppar bu toll noonu. Mu di quand même boo seetee ba seet, ce n'est pas un changement au fond de stratégie de nos politiques, ndaxte bii ñu ngi wax na ne c'est le cinquième séminaire intergouvernemental diggante France ak Sénégal.
Intergouvernemental.
Depuis 2015 lañ ko tàmbali. Gis naa ñu ne Sénégal c'est le seul pays d'Afrique subsaharienne boo xamante ne day am ay séminaires yu mel nii ak réewu France de façon assez régulière. Covid 19 bi taxoon ba defuñu woon rencontre bi moo nekk kon le cinquième gannaaw bi amoon balaa la De la crise du Covid-19, 100 milliards jëlee nañ ko fa. Duñ ko, comme ni ko Mor waxee, du ko dugal ci avion di ko indaale, distribuer ko. Forcément ay dettes lay nar a jur encore. Déjà que ñu ngi naan que plus de 900 milliards de ci suñuy koppar, France jot na ko investir déjà diggante période 2019 ba bi ñu jëm bu 2023. Donc loolu yëpp dafay wane ne rek dañuy gën a peser sur la balance li nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllu dette. Je pense que li ñu war a def, foog naa coopération tamit, au fond du lu bon. On est à l'ère de la mondialisation, on va pas ku ci nekk tëju ci bërëbam naan dafay lijjanti koom-koomam. Je pense que coopération tamit il faut que mu am, waaye suñu dirigeants yi ñoom tamit dañoo war di xam voilà, partenariat gagnant gagnant, ñu xool naka la ñu mën a def ngir fexe.
win-win, gagnant
On a évoqué pas mal d'aspects, li nga xam ne moom mooy santé, agriculture, éducation, sécurité, jeunesse. Donc mu di ay ponk yu bu ci nekk boo xamante ne am na solo ci réew mi. Loolu waral tamit bu fekkee ne dañuy jëm ci ay partenariat yu mel nii, ñu verrouiller li nga xamante ne moom mooy wàllu boobu noonu ngir fexe ba ku ci nekk am ci bénéfice.
Mais pourtant, Chérif, rationalisation bi Mortala doon wax sànq, tout le temps dañuy dégg ñu koy wax, mais ci jëmm ji, est-ce que ñu ngi koy def, rationalisation boobule, maanaam yaxanal?
Bon, en tout cas am na chiffre yoo xamante ni état bi waxoon na ko ci wàllu déjà ci wàllu mobilier ak bâtiment de convention yi nga xamante ni dañ koy loué, ñu ne état baa ngi tabaxal yëfi boppam pour daal di koy def.
téléphone bi
Mais gis nañ ba léegi comme prestige bi ak tamit yenn ci domaine yoo xamante ni quand même fay jëfandikoo ko bari bari na. Maintenant, pour revenir suñu diggante ak France, li ma koy waxee rek quoi, man Sénégal ngi xëy na ñu am bor ba pare mu am euphorie, maanaam lépp ñu lebal la ngay kontaan. Chaque fois c'est comme ça. Bon, y a rien, parce que France aussi, comme ni ngeen di ko intérêt la yore. Bu gisee Sénégal aussi du neen, parce que doon toll ci contexte boo xamante ni li naan sentiment anti français dafa bëri ci réew yi nga xamante ni ñoom France ñoo leen nooma noo Maanaam Sénégal rek la am ci partenaire bu sûr léegi daanaka ci Afrique francophone, rawatina ci Afrique de l'Ouest bi nga xamante ne mënoo imaginer tey France ak Bamako moom daanaka sëy ba tas na.
Ñoo leen colonisé.
Boo demee fa la nga xamante ne mooy Ouagadougou, la même chose. Niger gis nga ko, gone yaa Ngir ko partout c'est comme ça.
Même Guinée.
Donc Sénégal rek la fi yaakaar moo xool. Beneen bi tamit moom wax nañ ko, parce que ci débat yi yaa ngi dégg ñuy wax wala ñoom soxna si buy wax tamit day défendre, buy défendre intérêt français yi, danaan sax bor boobu wala lim ñu jox aussi, boo xoolee ay AFD yu ni mel, dañ lay imposer ay entreprise françaises.
C'est ça, mi ngi noonu. Moo tax ñu ne la bor la, même bu fekkente ne xaalis ngay joxe tamit, da ngay faciliter ay entreprise yu jóge fële ca France bu ñëwee war a liggéey.
dañ la koy joxe parce que ñu ngi wax TER bi Amadou Ba, maa ngi sànq bi may dagg extrait, mu ngi naan ay affaire train express régional bi. Ku ne xam ne train express régional bi c'est encore ñoom ñoo fa nekk.
C'est
Beneen bi tam mooy fu ñàkk fula gi nga xamante tamit war nañ ko am fayda ak yu ni mel, parce que am na journaliste boo xamante ni posé na benn question sur une française, premier ministre bi Elisabeth Borne, jëm ci li nga xamante ni mooy visa yi, maanaam doomu Sénégal yi buñ bëggee ñëw France, jafe-jafe yi ñu am. Xam nga demoon na ba Guy Marius Sagna waxoon fi lu am solo loo xamante ni wàllu arnaque la. Yow déjà da nga jël 10 000 jox ko, jël ay kayit yoo xamante ni même yow mi nga xamante ni ab journaliste nga boobu gën dem tey déposer visa ambassade France, c'est la croix et la bannière. Comme loolu moo, je pense que suñ kilifa yi foofu lañ war a gën a waaye gi foofu lañ leen di xaar. Tubaab bi ñoom buñ fi bëggee ñëw dugg nu mu leen neexee, ñun buñ bëggee dem, gis nga ko, même malade nga feebar nekk ci jafe-jafe, dañ lay laaj ay kayit yoo xamante ni ba ngaa pare sa malade bi mën naa dee. Muy loo xamante ni quand même je pense que mënuñ fee nekk am fi ay intérêt di jël di yóbbu ak yu ni mel, te ñun aussi amul fulay buñ bëggee dem.
Te ñun buñ fa bëggee dem mu jafe.
Étudiants yi, c'est la même chose. Je pense que li gën a am solo mooy fulla googu. Demoon na fi wàllu réciprocité, ñu dem ba ci biir ñu reculer ci, alors que je pense que même Assemblée nationale am na ay débat yu am solo yoo xamante ni député yi ñu ngi ko doon posé ci wàllu woowu, et foofu lañ gën a mën a xaar kilifa yi que chaque fois ñuy dem ñoom, parce que am nañ ay passeport diplomatique, buñ bëggee dem France wala feneen dem. Mais Sénégal lambda bi tam des fois dafay bëgg tukki, te bu bëggee tukki aussi ni fi France bi mënee dugg, ñun tamit war nañoo mën dugg seen réew.
C'est ça. Moom kay léegi tukki moom da ngay muñ rek te toog. Absolument, c'est ça. Merci beaucoup, Chérif. Loolu lu am fulla la. Je pense que bokk waroon naa bokk ci lu ñu waroon a waxtaanee foofu le. C'est ça.
Posé ndaw si question, mais
Mais c'est ça, moo tax ma ne bokk na ci li ñu waroon a waxtaanee, mais kilifa yi dem ñoom foofu, kilifa yi dem foofu ñoom ci seen bopp, loolu tamit seen cër la woon, parce que yëf yi du xaalis kese. Seen cër la woon tamit ñu lijjanti loolu.
La dignité dafa baax quoi.
C'est ça, mi ngi noonu. Merci beaucoup.